Seen émission Les Vertus du Coran ak Oustaz Abdou Karim Ba dootuñu yem ak yéen 1 heure du matin. Léegi di ngeen ko am ba 2 heures du matin. Ngeen mën cee wooteeg Oustaz Abdou Karim Ba ci lépp luy ngëneel ak njariñ ci téereb Alxuraanul Karim bu sell bi.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Les Vertus du Coran, alxamis june la, 11 heures jàpp 2 heures du matin ci rajo Futur Média. Ngeen mën cee bokk ci su ngeen wootee ci 88 628 14 14, 88 628 14 14.
عليهم ولا الضالين.